Góor, ci loolu am nga loo fi wax ni da ngeen bëgg changer li nga xam ni mooy ville de Rufisque. Am na ñu la fi jiitu woon, wax nañ lu ñu mel, engagé wu nañu teg tëral ay programme, mais ça tombe finalement, ça tombe dans l'eau. Est-ce que Mame Gor, peut-être am nga idée yi, am nga bëgg-bëgg yi, mais est-ce que les moyens vont suivre pour nga li nga bëgg a réaliser te ngeen nga réaliser?
Xam nga, ñun Yàlla daf ñu dimbali, tabaarkàlla, am nañ ay partenaires fii ci biir Sénégal, am ko bitim réew. Yàlla dogal na am nañ carnet d'adresse. Te yaakaar naa ni réew tey ji, président Macky Sall nan la yore réew mi? Day xëy suba teel dem Arabie Saoudite defar ay convention, suba mu nga Suisse wala feneen ak feneen. Bu fekkee Yàlla may na la ay relation, say relation mën nga ko exploiter pour sa dëkk. Ba pare nag mu am ay société de la place yoo xam ne dañ nekk ci ville bi. May interpeller Sococim, parce que li ñuy wax RSE, xam nga RSE mooy RSE, responsabilité sociétale de l'entreprise. Su fekkee ni entreprise dafa nekk ci dëkk, dafa am lu mu war a jàppale dëkk bi ba dëkk bi gis ko. Neew ma nag ñoom defuñu ko, amaana ñu ngi koy def.
Loolu Sococim yàgg na ko def de.
Dama ni xam nga, waxuma ni defuñu ko. Xam nga, waxuma loolu, dama ni amaana ñu ngi koy def, mais peut-être est-ce que ni ñu koy defee, li ñuy def egg na ci askan bi?
Transparence na daal.
Li ñuy def tuuti tuutiwul. Est-ce que li ñuy def, xam nga, il fallait que tey ji loolu dañ ko war a révolutionner. Mooy moo tax ma leen di interpeller, di ñaan ni bis bu ma demee ba nga xam ni Yàlla dogal na lii nga xam ni moom la ñuy mébét, Yàlla teg ko suñu loxo, Tëngéej day changer ci lépp nag, parce que ñun dañuy gën a di dem bitim réew. Bërki dem dama dem finale Ligue des champions, ma dajeeg benn Rufisquois, ñu daje di seetaan kii, mu nuyu ma, mais lu ma njëkk a wax: "Mais grand, ça va, naka Tëngéej?" Ah mais ba grand, Tëngéej mu nga fa di tooy ba léegi nii di kii nii. Xam nga da lay metti. Te tey ji neew ma nag ñi fi nekkoon defuñu lu baax. Ñun ñëwuñu pour critiquer Mbaye Jacques wala Kora wala Ndiawar Touré wala Mama Yacine wala Daouda Niang, xasuñu kenn. Peut-être ñoom politique bi ñuy def, peut-être ñoom politique boobu lañ gis ni baax na, parce que am na ñoo xam ni ñoom dañu jàpp ni politique mooy poche ak biir, 2000, 5000, wut clientèle politique. Soo gisee gars yu bëri bu ñu waxee politicien dañ naan man sama base fii la. Xam nga base mooy lan? Base mooy marchandise. Mu ngi mel ni borom boutique boo xam ne da nga dugg ci boutique am, mu am paquet suukar, am café, am meew, am suukar, am ceeb. Loolu marchandise am la, échange la, moom nga koy jox, mu jox la xaalis. Donc nag ñoom dañuy dem wuti ay nit yu bëri, wut seen weccit jox nii fii nii. Du ma wax ni diw wala diw, mais noonu la ñuy def. Peuple bi ñoo war a yeewu ci loolu, parce que yow bu la nit bëggee def marchandise am, yow yaa war a bañ, parce que li ko war a jiitu mooy am nga 2000 francs, mais yoon yi baax moo ko gën. Tey bu lakk amee, sapeur pompier mën a dugg ci koñ bi defar ko. Mais su fekkee ni da ngay accepter jël ay weccit, ah, ba pare fu tooy, fu inondation am, fu mbalit am, nga kaas ko, mais yow tamit ci ñooñu nga bokk. Donc nag il faut que population yi bàyyi ñu leen di jàppe comme marchandise. Am naa sama base politique, ah, bu président di ñëw wala benn ministre wala benn autorité, dinaa ko teeru, génne sama base yëpp ñu teeru ko. Après ma jaar ci suuf dem laaj poste député wala ma laaj poste direction wala ministre wala dara, ñu jox la ko, nga wut sa 4x4 bu bien, xam nga, jël sa gàlle, xam nga, booy ñëw ay garde corps ñoo lay kii. Mais population bi nga xam ne ñoo nekkoon sa marchandise boobu, luñ ci am 2000 francs ak 5000 francs. Il faut que les populations yeewu ci loolu. Loolu moo tax nag moo ñu may courage ñun ñu wàcc, parce que Tëngéej du Maam Góor moo koy defar. Doomu Tëngéej yëpp, ñu ma bokkal génération yëpp laay tàllal suma loxo di leen woo, bu kenn xeeb kenn, parce que nit ki mun na jóg ni li ñu ne waa kii lu tax muy laaj li. Ku dëkk ci dëkk bi, am carte d'identité nationale, di wut extrait de naissance ci dëkk bi rek, am nga droit laaj dëkk bi. May woo borom charrette bi, borom pousse-pousse bi, intellectuel bi, fóotkat bi, paasekat bi, woykat bi, tëggkat sabar bi, joueur bi, ñëpp. Ñun c'est loolu yëpp mooy def dëkk. Donc képp koo xam ni sentir nga ni Rufisquois nga rek, am carte d'identité Rufisquois rek, maa ngi lay taalal suma loxo, ngay góor di mag di jigéen, ñu ànd defar suñu dëkk. Parce que nag jàpp naa ni 1960 ba léegi ay intellectuel ñoo yor dëkk bi. Kenn mënul wax ni yor mairie Tëngéej duñu ay intellectuel, mais intellectuel jàpp naa ni 1960 ba léegi xalaat rek lañ fi nekk. Mais léegi nii boo bëggoon 3 milliards léegi nii di ko laaj benn intellectuel, mënu la ko génne. Mais benn moodu moodu wala benn bool bool bu dëkk altu nangal ma caay ji lay lamb rek génne la 3 milliards. Xam nga loolu lu tax? Parce que fast track lay def, li Macky si di wax fast track. Donc nag il faut que ñu gëm ni ñun doomu Tëngéej, kenn du jóge Caaro yi wala nga jóge Thiès wala nga jóge Mbour wala nga jóge Kaolack ñëw di defaral suñu dëkk. Suñu dëkk ñun ñoo ko mën a defaral suñu bopp, am décision bu ferme, caractère ferme, fulla ak fayda pour defar suñu dëkk.
Te nag jàpp naa ni un maire dafa war a am 35 ans ba 55 ans. Ku am 60 ans jëm kaw, merci. Waxuma nag ni ñooñu amuñu njëriñ, am na njëriñ, mais nag mënoo nekk mag bu am 74 ans di waxtaan ak xale bu am 25 ans, seen waxtaan mënul ànd. Donc nag il faut que ñu révéler ko li fi ne, jàppale la jeunesse rufisquoise, li nga xam ni moom lañ bëgg ci Tëngéej ñu mën ko am. Te man ak suma mouvement Déclic ak doomu Tëngéej yi nga xam ne tey jii ñoom ñëpp taalal nañ ma loxo, may profité ci occasion bi di remercier mon frère Moundiaye Cissé, parce que Moundiaye Cissé, c'est quelqu'un boo xam ni il est trop respecté à Rufisque. Am naa ay xaritu intellectuels yu bëri yoo xam ni, ay cadres yu bëri yoo xam ni ils sont dans l'ombre, bëgg ñu ku tudd seen tur, ñu ngi ci mouvement bi di ñu jàppale. Donc nag li des mooy Tëngéej taalal ñu, jox ñu bopp, taalal ñu loxo. Et puis sunu programme tamit am nañ ko, mais duñ ko wax léegi nii, parce que programme boo ko waxee ñu tricher ko wala ñu sàcc ko wala ñu plagier la, duñ ko def. Mais daal on a un bon programme pour Rufisque, te yaakaar naa ne bis bu ñu joxee les destinées de Rufisque, li waa Rufisque bëgg, incha Allah dinañ ko def.